Waaw, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk internet yi, maa ngi leen di bëggeeti, di leen ziarate, di leen ñaanal ci jàmm te di ko sàkkooti ci yéen. Tey nag ñu ngi ci mardi mu tombeeg le 17 mai 2022. Dama leen di bàyyi ngeen déglu te seetaan li yëgle kay yéen di. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mardi 17 mai 2022, dañuy ci yëglikaay yi. Tey sunu làmb leen kay doore. Yëglikaay bi di sunu làmb tey, xëtam mu njëkk la xëy gën caa fes moom mooy li nga xam ne nii fi mu nekk nii mooy coow ci làmb ji mu dox ci diggante Ama Baldé ak Lac de Guiers numéro 2. Ginnaaw ba ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk génnee daal ne bokkuma ak sa morom dara, maanaam fi mu nekk nii seen diggante bëree dong moo fa des kay. Moo tax nag yëglikaay bi xëy tey mu mel ni ki nag famille ba wala boog seen ay mbokk ñi leen séq daal fi mu nekk nii moom bu dee ci ñoom rek la aju, combat ba dina taxaw ndax ñoom moom joxe nañu feu vert. Loolu sunu làmb xëy tey wax nu ko. Mu mel ni ki nag El Hadji Gaye mi nga xam ne nijaay la ci Lac de Guiers numéro 2 moom ne na fi mu nekk nii ñoom pare nañu, avance kese kese la ñuy xaar. Abdou Bakhoum tontu ko ca wet ga ne ko ñoo la gën a pare ndax man ba ma pare 2018 laa pare woon ngir bëre ak Lac de Guiers numéro 2 diggante ak Ama, te it booba fayoon nañ ma ci sax kase bu toll ci 80 millions francs CFA. Loolu waxi Abdou Bakhoum la. Kumba Balde di mag ci Ama Baldé itam ne na fi mu nekk nii daal Ama boo bëggee dégg dëgg daal daa mel ni ndigalal famille bi yépp am na ko ngir nag war a bëre ak ki nga xam ne moo di Lac de Guiers numéro 2. Góorandooy mi nga xam ne moo jiite les jeunes amateurs moom la muy naqarlu daal wala boog déception bi nga xam ne am na ko, ne na combat bi nga xam ne moom la ñu doon xaar te mujjatul am, mu waroon dox ci diggante Ama ak ki nga xam ne moom moo di roi des arènes di ki nga xam ne moo di Modou Lo. Beneen combat boo xam ne ni fi mu nekk nii moom ñu ngi cay wax wala am na ko cay wax muy Moget, ginnaaw bi mu jógee ci làmbi barki démbam ji mu war a dox ci diggante Diène Kaïré ak Guy gi. Mel ni ki daal combat ba fi mu nekk nii daa mel ni ñu nga koy daal négocier. Yëglikaay ba moo xëy tey ñëw wax nu lu mel ni ki noonu moom Moget mbër yooyu nga xam ne tëggoon na leen tey it am na ci mbër moo xam ne fi mu nekk nii daal ab defetam moom maanaam da koo naqari wala boog daa jàpp ne sax moom amut defet parce que jàpp na ne adversaire am def na quatre appuis muy bàyyi ma njoon digganteem ak Zarko. Moo tax nag moom nee na fi mu nekk nii ndamam lay laaj, yemu ca jël na ab recours yóbbu ko au niveau du CNG ngir daal di laaj ñu jox ko la nga xam ne moo di ndamam. Moo tax nag kam doon bëreel tamit di Zarko mel ni ki nag mu ngi koy tontu ne ko booye boo nga dem xaar. Zarko daal la mu xëy xamle ne na lamb ji ca kaw ba ci suuf ne na bàyyiwu fi kenn, ne na ñoom ñëpp kuñ ci tegab avance am ci loxoom. Zarko ne na bu nu sëggee dama lay daan ndax ne na amut ci ñoom kenn koo xam ne nii fi mu nekk nii daal tënga ma ngir ma daan la. Loolu du sama ay wax nag, waxi Zarko la. Ñii moom daanante amagul seen diggante muy diggante Garga 2 ak Mama Lamine. Dimanche la ñu war a bëre ca arène nationale. Balla Diouf nag di kot su Garga 2 xëy na tey di ca wax. Balla la mu xamle ne na ñoom ñaar daal jàppul ne gis na ci favori, maanaam daal ku ci ne jàpp ne ñoo yem ay atu parce que nag jàpp na ne ku ne 50-50 daal moo dox seen diggante. Ba tey bésu le 22 mai boobu ca Iba Mar Diop, Assane Ndiaye tamit moo fa dikk. Beneen combat boo xam ne war a dox ci diggante Youssou Ndour ak ki nga xam ne nii moom moo di Mbaye Diouf. Mel ni ki nag ki nga xam ne moo di Ama Dia moom la mu xëy xamle ne na Youssou Ndour am na mille chance ngir gagner ki nga xam ne nii moom moo di Mbaye Diouf. Loolu du sama ay wax, waxi Ama Dia la. Mel ni ki kon fi mu nekk ni daal lamb ji boo bëggee dégg dëgg daal jax moom def na ko ba yàgg ci lool. Buñ fa jógee dañuy dem fa nga xam ne mu di record. Record la mu xëy dinu ko wax wala ka mu xëy dalal ko moo di Zarko. Zarko daal la mu waxoon sunu lamb daa mel ni daal loolu la xëy di ko feddali ginnaaw ba mu waxee foofa ne daal mbëri yépp daal ku ci ne boo paree pare na ñoom ñëpp la mën a daan yemu ca. Am na koo xam ne moom da koo tudd muy Eumeu Sène ci record, nee na ko daal yow Eumeu Sène yaa doon ñaanal Baye Mandione di ko jàppale. Zarko ne na ko nag fi mu nekk nii pareel te ci xam ne sa kaw nag laa jëm si, lekkal avance bi ma wan na lu nga xam ne nii lu leer naññ la. Loolu nag du sama ay wax, waxe ki nga xam ne nii moom moo di Zarko la. Waaye nag duñ ca yem, am na loo xam ne nii daal fi mu nekk nii ku ne dégg na ko muy coow, maanaam Idrissa Gana Gueye ak coow la nga xam ne topp na ko ca France. Mel ni ki nag nun ay sénégalais lañu, moom ab sénégalais la, defut lu bon waxu ko. Idrissa Gana Gueye am na droit moom yaakaar naa ne du ma sol lii lële laay sol, rawatina loo xam ne nag méngoowul ak diineem. Defe naa itam loola waree su caa coow. Waaye nag xulle fi mu nekk nii dañoo nekk ci monde boo xam ne nii daal doy na war genn xeet doy war goo xam ne nii kenn ku ci nekk daal yal na la Yàlla muccal. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay yi tey sunu làmba fi ñëw record. Mu mel ni kon ku ci nekk indi nga ay xibaar. Waaye nag balaa may sori dafa am image bu ma leen di wan, ngeen gis ko noonu. Image boobu ngeen di gis kooku noonu, defe naa ne photom boobu wër na réseaux sociaux yëpp fi mu nekk nii, maanaam partout dans le monde. Moom nag Dañ ci li ñu jot, maanaam wala boog bi ma koy dégg wala bi may xool bi ci réseaux sociaux yi, dañu wax ne moo doon agresseur bi nga xam ne moo doon agressé borom moto bi ba dugg ci biir këram bërki dem ci dimanche ji man jàpp ko. Ñu ne kii la, photo boobu ngeen di gis, ñu ne moom la, te fekk na non, du kii. Agresseur bi bokkul ak kii, parce que kii ay mbokkam ñoo ma saisir ne ma nag du kii. Waaw, ay mbokkam dañ di ay niti làmb. Yaa ngi dégg, di dund làmb, ma ciy nuyu ku mel ni Matar Jàmme di mu nga xam ne kii gorom la. Waaw, kii donte am na ay problème ak yoon ba yoon tee ko, yaa ngi dégg, waaye bokkul ak agresseur bi, parce que moom mi Matar nee na ma Abdou Tine la tudd. Kee nag Abdou la tudd, xaw ma sa sant ba kañ ka agressé ci li ma Matar wax, waaye kii moom Abdou Tine la tudd, pour ngeen xamee ko noonu. Yéen ñiy seetaan les arènes yépp, du kii moo doon agressé bërki démb bañ jàpp ko, du moo yoroon jaasi yor borom di agressé borom moto bi. Non, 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 du kii. Kii nag am na ay jafe-jafe ak wàllum yoon ba ñu arrêté ko ci li ma ay mbokkam wax, waaye bokkul ak ki nga xam ne moo doon agressé. Boo xoolee nag TikTok bi fu ci nekk daal gis naa fa photom muy tourné, ñu ne moom mii la woon, moom mii la woon, te or que demewul noonu. Kon tamit il fallait que des fois xule ñuy xaw di tey tuuti des fois, parce que it nag bon, dañuy des fois ñu collé photo jàmbur rek sànni ci réseaux sociaux bi ne nangam nangam, te fekk na du demee noonu. Kera ci wàllum teer bi bi ñu ko daggee, ne nañ ci bés bi dañ ne jàpp nañ ñi ko def, wane ay kaabal, wane gendarme yeeg yooyu, te fekk na demewu ko noonu ci bés boobu. Ndax man kera mardi boobu dem naa Bantamba ba wax fa ne sax jàpp nañ ko, ndekete jàpp nañ leen, ndekete yoo demewul noonu. Kon il fallait que rek ñu gën di teey ci information yi, xibaar yi am na solo. Waaye moom mii daal du mooy ki doon agressé moom yore, du mooy ki doon agressé moto, ki moomee moto bi moom. Loolu moom ay mbokkam confirmel nañ ma ko, te gëstu naa ba ñu xamal ma ne du moom, ndax ñoom sax ñoo ma woo, ma laaj leen ba ñu indil ma ci lu leer nañ. Bu ma jógee foofu nag damay ñëw tout droit ci làmb ji. Làmb ji nag fi mu nekk nii moom jax na, rawatina nag diggante Ama ak Lac de Guiers numéro 2, coow li bëri na fi mu nekk nii. Waaw, mu mel ni ki nag famille bi, maanaam seen ay mbokk daal, ku ci ne fi mu nekk nii pare nga, ndax nijaay Lac de Guiers 2 di El Hadj Gaye nee na ñoom pare nañ fi mu nekk nii, avance la ñuy xaar. Kumba Balde di magu Ama Balde bu jigéen nee na ñoom itam Ama fi mu nekk nii daal am na ndigalal famille bi. Mel ni kon fi mu nekk nii la fa des mooy bëree. Mu mel ni ki nag manageru Ama Baldé moom moo njëkk a pare, ndax moom nee na 2018 la pare woon, Abdou Bakhoum. Nee na boobu fayoon nañ ko 80 millions francs CFA ngir bëre ak Lac de Guiers 2. Kon nee na moom bare pare na démb tey soog a ñëw. Mel ni ki nag fi mu nekk nii moom li fi des mooy bëree. Bëre rek moo fi des. Ñoom ñaar nag dama jàpp ne war nañoo mën a bëre, te bu ñu bëree combat du ko dàq. Ama Baldé ak Lac de Guiers combat jànq la boo xam ne ni dina am niveau trop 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 trop, ndax Ama yàgg na bëgg a bëre ak Lac de Guiers 2. Yaa ngi dégg, Lac it xëy na bañu kon ko, waaye comme la mu wax rek, maanaam moom dafa am lu mu doon sóor ci mbirum waxi mag ak yooyu. Waaye nag comme tey dañu ñëw ba fii te sport la ñuy def, pour man war nañu mën a bëre. Te itam il fallait que affaire bi ñu indi ko ci cadre sport, ñoo xam ne sport la ñuy def, ñoom ñaar ñooy mayante xaalis, parce que ñoom ñaar bu ñu bëriwulee kenn du fayeeku. Waaw, mbër bu ne sa adversaire mooy sa trésor. Kon encore une fois, donte yu fi jaar jaar na fi, waaye jàpp naa ne war nañu mën a bëre. Te itam làmb boole na leen actuellement, te yéen ñaar ñëpp ay mbër waada ngeen. Kon fi mu nekk nii moom li fi des mooy promoteur yi dox combat bi rek ñu xool. Waaw, mais daal xam naa ne bu amee daa gis làmb ju doy doy waar, ndax Ama ku amu fit la, ku ñeme la, ku am sañ-sañ la ci biir làmb ak biir géew. Waaye Lac de Guiers numéro 2 daa nekk mbër mu jafee daan, mbër mi gën a jafee daan. Bu ñu ma ko doon laaj actuellement ci làmb ji, dama nan mooy Lac de Guiers numéro 2, ku jafee daan la. Loolu moom Yàlla dogal na ko. Kon nag defe naa ne combat la boo xam ne daal ñun moom, man de maa ngi ñaan Yàlla mu am. Waaw, man moom loolu laay ñaan. Beneen combat boo xam ne nii ñu ngi koy lijjanti, wala boog promoteur bi bëgg na ko, muy Guy Gi ak ki nga xam ne nii moom moo di Diène Kaïré. Moo get daa mel ni boobu bëgg na ko ginnaaw bi mu jógee ci ñoom Zarko ak Baye Mandione. Waaw, kon loolu tamit combat la, parce que li tax mooy làmb faw ñu mayante sens. Waaw, faw mayante sens am, ndax ku ne xam ne ne Diène Kaïré Guy Gi moo ko jiitu ci làmb. Waaw, yaa ngi dégg, adversaire yi mu bëreel moom Guy Gi, Diène Kaïré jotagul bëri ak ñoom. Waaye nag Diène Kaïré tamit daa nekk xale boo xam ne nii mu ngi def ay performance di ñëw, te xale buy def ay performance di ñëw da nga ko teel a jël bëre ak moom, xool ndax mën nga koo dëpp wala mënoo ko dëpp, wala moom xale bi day xool ndax mën naa profité ci occasion boobu ñu ko may jàll wala déet. Waaye daal sens la boo xam ne nii bu amee itam combat la boo xam ne bu war a neex lay doon. Zarko wala Baye Mandione, Baye Mandione d'accordul ci defetam de xulle na quatre appuis la Zarko def, day dugal recours. Waaw, loolu am na ci droit, parce que nag làmb la, dafa am ay règle. Bu ñu la àttee ci loolu, loo jàpp ne liñ la àttee baaxul, am nga droit de recours.
Kon defe naa ne loolu yoon may na ko ko. Loolu nag dañuy bàyyi au niveau du CNG ak manager ba xam fan la wane di mujj ak ay bëtam. Zarko, waaw, mu mel ni Baye Mandione moom loolu la wax, waaye Zarko moom mi ko daan moom ba mu ca paree la mu xëy xam ne daal ci yëglikaay bi ne na moom mbër yi ne ci làmb ji, Zarko ni na de A à Z ku ci ñëw mu daan la, loolu la wax. Waaw, man daal xam naa ne Zarko lu la waaye mën a wax moom ni mu dikkaate ci làmb, ah, doy na waar, parce que nag koo xam ne def nga à l'étranger Europe ay lu war a mat 5 ans au moins, nga retourné bi nga dikki laaj ñu jox la benn xale boo xam ne bu ñuy wax Mbay Guy gi la, bu nekkoon ci dynamique de victoire bu doy waar. Yaa ngi dégg, Zarko bi mu ñëwee kooku lañ ko jox, ñu naan Zarko est-ce que du dafa bëgg a xaalis wala nangam. Yaa ngi dégg, mu ñëw indi léppi làmb, gën a saf làmb sax ñu fi fekk, daan Mbay Guy gi. Ñu ne Baye Mandione, ñu ne test bu rëy la am, ñu ne mën na ko mënu ko. Zarko gis nga fi mu génn ak Baye Mandione, ça veut dire que kon Zarko dafa mel ni donte mu ngi yoon Europe, daa mel ni li forme bi mu amoon bi mu fiy jóge moom rek la indiwaat, parce que Zarko boo ko gisee ci biir làmb muy daw di yëngal di def ay affaire, da ngay xam ne kii c'est un athlète. Te man kera fekk naa ko fi muy entraîné, fekk naa ko fa deux fois, jël ko interview fii ci terrain kii bi Grand bi fii. Mais vraiment daal ci football bi nga koy fekk ak yooyu, te yooyu dafay nekk yoo xam ne ni daal moo tax sport tamit bon liñ ci mën a jàngate nag man, wala boog man li ma ci mën a jàngate mooy naturel dafa baax ci sportif, dafa am solo trop. Waaw. Mama Lamine Garga 2, Mbaye Diouf, Youssou Ndour, yooyu yëpp dimanche lay am. Mama Lamine Garga 2, Ibrahima Diop moo ko tëgg arène nationale. Mbaye Diouf ak Youssou Ndour bu Balla Gaye, ki ko tëgg mooy Assane Ndiaye ca stade Iba Mar Diop. Balla Diouf jàpp ne Mama Lamine Garga 2 50-50 la, moom coach su Garga 2 loolu la gisee. Ama Dia jàpp na ne Mbaye Diouf am na, kii Youssou Ndour am na mille chance pour daan Mbaye Diouf. Mu mel ni ay combat la yoo xam ne daal combat yu neex la. Mbaye Diouf Youssou Ndour nag combat mag la ak xale. Yaa ngi dégg, li war Youssou Ndour mooy ñëw imposer génn ci, parce que leneen lu mu def lu lool rek, leneen lu mu ci jëlee du ko arrangé. Yaa ngi dégg, Mbaye nag maanaam moom tamit bu ci amee ndam, ah, dina mën a amaat chance bëriwaat yeneen combat ci kanam, parce que Mbaye génération ñoom Eumeu Sène la rek, ay ñoom Gris Bordeaux, ñoom ñoo bokk génération. Mama Lamine Garga 2 nag combat bu xat la, combat la boo xam ne lu la waaye mën a wax mooy xat na genn xeetu xataay goo xam ne nii, ah, mentalité koy bëre, xel a koy bëre, ñeme li ngay def it moo koy bëre. Waaw, loolu moom lu leer la. Buñ fa jógee nag fan koy jeexale mooy record. Record ba tey Zarko mu nga fa itam di wax di def yi Eumeu Sène. Ne na ko comme yaa doon ñaa jàppale Baye Mandione wala nga ko doon ñaanal, ne na ko léegi ñëwal maak yow, pare naa. Loolu la Zarko wax Eumeu Sène. Ah waaw, ko xam naa daal génn nga fenn, génn nga foo xam ne nii fu doy waar la, parce que diggante bi nga bëreeg Mbaye Gouy Gui ak fi nga bëreeg Baye Mandione diir bi yàggut, nga bëri fi ñaari combat yu toll nii daan leen ak façon bi, ça veut dire que kon ah duma la ne doo fi mu nekk nii daal, bu la neexee am nga droit dëkk ku la neex, waaye nag sa diggante ak Eumeu Sène ndax dina yomba taxawal, foofu la mbir mi nekk. Waaye daal say adversaire bëri nañ ci làmb ji fi mu nekk nii, loolu moom lu ma leer la, ndax xam naa ne Zarko Alioune Seye 2 làmb la, Zarko Lagros làmb la, Zarko bëri nay adversaire. Waaw, bëri na am adversaire de, ñoom ama neex ñëpp ay adversaire am lañ to, parce que nag fi mu génnaat ci làmb moo garaaw. Waaw, loolu moom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon mbokk yi, loolu lañ leen di tàggoo. Waaw, di leen wax rek encore une fois, di leen fàttaliwaat ne rek photo boobu ma leen wanoon ci début bi, kooku bokkul ak agresseur bi ñu jàpp barki dem mu doon agressé borom moto ba dugg këram ak yooyu génneel ko jaas, du kooku. Kii maanaam ki ñuy wane nii du kooku ñu wane ci internet bi. Kii nag donte am na ay jafe-jafe ak yoon, mais noonu la demee. Kon dañ leen koy leeralaat rek. Idrissa Gana Gueye dégg ngeen sax ma koy tudd. Bon, li ko waral mooy ay sénégalais lañu, moom mu di doomu Sénégal boo xam ne nii royukaay la, parce que dem na Europe di football xulle te taxul mu soppi ci moom ni mu mel en tant que sénégalais dara ci religion ak léppam. Ndax gis nga ko sax buy julli da nga gis doomam ne ci côté di julli, bu yoree kaamil jox ko kaamil. Ça veut dire que kon moom mu ngi dund diineem. Nit ku ne nag am nga droit dund sa diine. Ñoom bu fekkee dañuy football seen football, yor seen drapeau, ñoo xam nu ñu ko tuddee, bëgg ko ko solloo, moom diineem permettre ko ko. Yaa ngi dégg? Defe naa ne war na ko ko nangul. Ndax man ci li ma for ci ay xibaar, Liverpool ga Sadio Mané di football mook Salah ca vestiaire ya, dañ leen faa utal benn endroit boo xam ne jàkka la xulle, pour buñ bëggee julli ñu dem julli. Yaa ngi dégg? Def naa nag tolérance boobu anglais yi am, français yi war nañ ko mën a am ba ñu bàyyi Idrissa Gana Gueye. Waaye fi mu nekk nii seen boo jàpp ci France ñu ngi ci Idrissa Gueye, Idrissa Gueye. Mais pourquoi? Du diineem, diineem nanguwu ko. Sama bopp la gën a nag du bañ naa la, donte day liggéey nag employé la, waaye nag du tax ñu def loo ko loo xam ne nii lu araam la ci diineem. Loolu ku ne am na ci droit. Di ñaanal ñëpp jàmm xulle, di bëggee ñëpp, di joxe rendez-vous suba incha allahu rabbi.